Yàlla yaa man laa ilaaha xayruhu.
Jërëjëf Serigne Fallou Mbacké Ndoulo ci leeral bu am solo bi nga def ci fànni xam-xam yu bari, muy ilmu nujum, tabian ak yu ci des yëpp. Léegi man benn laaj laa bëggoon mu leer suñu bopp, mooy léeg-léeg fii ci Sénégal da ngay dégg ñu naan diw ak diw seeni rawaan àndul, wala seeni biddiw àndul, maanaam seen tabian àndul, wala diw du mën a falu nguur ndax biddiwam nangam ak nangam. Ndax mën nañoo am lu nu leer ci wàllum loolu, ay wàllum tabian doomu aadama?
Jërëjëf Sëñ Xaadim, laaj bu am solo la. Noonu ko waxee noonu la demee. Xam nga mbirum tabian dafa am biir am biti. Li ñuy wooye sax seetu sëy, ndax da ngay dégg li ëpp ci réew mi bu ñuy waree fas soxna wala boo waree am borom kër ñu ne la xoolal ba xam seen mbir dëppoo na. Loolu nag day lu am, ndax ni ñu ko limee léegi ci wàllu tabian ak wàllu biddiw noonu la amee. Ndax bu fekkee ni nit ki dafa nekk safara, maanaam rawxaanam, ki muy bëgg a fas nekk ndox, ku ne xam na ne safara ak ndox àndul. Bu fekkee ni nit ki dafa nekk ndox, ki ci des nekk suuf, ku ne xam na ne suuf moom bu ndox wàccee ci kawam naataange lay jur. Noonu rek lay demee. Loolu nag seetu biti bi la, am na biir. Biir bi mooy mën nañu koo xool ci chiffre, mooy nga jël nit ki turam ak turu waajuram, jël seeni tur yi boole leen xadat ko, xool ko wàcce ko, dana am chiffre yu muy joxe. Chiffre bu ci nekk am na lu muy signifier. Bii nangam la, bii nangam la, bii nangam la, bii nangam la. Bu loolu jàllee, ñaar yooyu yëpp it nit ki mën nañoo déggoo ñoom ñaar ci wàllu tabian, déggoo ñoom ñaar ci wàllu chiffre. Waaye it bu loolu lépp jàllee, boo duggee ci xaalib ak maxlub, mooy ala kulli xaalin, mooy ki not ak ki ñu not, faaw ñoom ñaar am ko ci not moroomam ci tabian yi. Ci xoolee xaalib ak maxlub, foofu di nga gis ne bariwaana mag ñi li tax xam-xam du lu yéeme, yooyu yëpp dañ ko daan xool. Ndax di nga fas soxna fekk ci boo xoolee ci xaalib ak maxlub, mooy ki not ak ki ñu not, soxna si ay rawxaanam dafa gën a foor sa bos. Kooku fi mu ne bu la neexee bu la naqaree lépp soxna si daf lay yilif, maanaam mënoo ko résister ndax daf laa gën a foor tabian. Mooy waral yenn saa yi ngay dégg sax ñuy bari di ci xaw a wax loo xam ne du leen leer, diw daf ko liggéey, lu mu ko wax mu def ko, daa mel ne ko ragal, te fekk ne ci tabian yi maanaam kee daf ko gën a foor ay rawxaan. Loolu noonu lay exister it ba ci diggante ñii di yëngu ci mbirum àdduna. Ndax boo xoolee Sayyidina Muusa alayhi salaam, ku ne xam na ne Firawna bokkoon na ci buur yi gën a am kattan, daanaka ci ñi yilifoon àdduna bi ci la bokk. Àgg na ci beew ne ana rabbukumul a'laa, moo yar Muusa, te Muusa ko mujjee, moo ko mujjee. Ku ne xam ne xes tamit fi mu ne boo xoolee ci tabian ci xaalib ak maxlub ni ko Firawna Muusa ni mu ko notee dafa yéeme. Noonu la existé nag, moo tax lim jéemal Muusa lépp réussir ko. Noonu lay existé ba ci suñ politiciens yi. Fi mu ne boo xoolee ku mel ne président Macky Sall mii, boo xooloon ci ñi xam xaalib ak maxlub, moo not président Abdoulaye Wade, moo not it Idriss Seck. Moo tax fii lu mu leen jéemal wala lu ñu ko jéemal, lu mu leen jéemal mën naa day yomb mu antu, lu ñu ko jéemal moom day jafe ci ñoom mu antu. Waaye noonu mu leen dëgg, noonu mu leen notee moom it. Fii boo xoolee ci xaalib ak maxlub, ku mel ne Ousmane Sonko, fii tabiaam ci xaalib ak maxlub moo gën a fort bu Macky Sall. Nga xam ne fi mu ne dina jafe lool ci mu jéemal ko dara mu antu, même bu nuroo lu antu ci kaw nii, biir ga maanaam yëkkati ko kee lay doon. Loolu nag xam-xam la ñuy waxtaane, moo fa indi, moo tax ñu yegg fa, te noonu la demee. Bu ko defee yooyu yëpp it day am solo nit ki xam ko, ndax doomu aadama saa borom daa def Li ëpp ci mbiram du lu muy xool gis ko, du lu muy làmb daj ko. Mën ngaa wax ne li doxal mbiram yëpp. Ci li ma koy jox ci exemple bi ma lay jox ci misaal mooy boo taxawoon ci seetu di xool sa bopp, li ëpp ci li nga gis sa bopp bu ci dara sikkee mën na laa bañ a rey, waaye li nga dul gis sa biir li ci ëpp bu amee jafe-jafe rek mën naa indil nit ki musiba, muy lu nekk ci biiram. Kon biir doomu aadama lu am solo la. Ci zahir soosu may joxe rek noonu la demee ci baatin. Moo tax alxuraan fu mu tuddee zahir rek da ci teg baatin, ndax zahir ak baatin ñu ànd. Noonu daal la ñu mën a tënkalee ci wàllu lan mooy, comme noonu nga ko laajee, wàllu tabian ak wàllu biddiw.
Jërëjëf Serigne Fallou Mbacké Ndoulo, ñu ngi rafetlu waxtaan wi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa laaj bi ma lay laaj mooy doon laaj bu mujj bi. Bëgguma la ko na laaj sax ndax ñun am na lu ñu xam ci yow ba pare, waaye pour dalal xelu nit ñi rek mooy dama laa bëggoon a laaj mooy yow nit ñi ñëw si yow di sàkku si seen aaju, lan jan aaju ñoo ëpp ci li doomu aadama yi sàkku si yow?
Jërëjëf sëñ Xaadim, laaj na laaj bu am solo. Comme ni nga ko waxee rek, ku ne xam na ne jamono moom dafa yëngu. Ñu nekk it ci société boo xam ne société bu naqaree dundee la, muy société sénégalaise. Ku ne xam ne sunu ay réalité ak sunu ay gëm-gëm ak sunuy dundin, loolu it yenn saa yi mu compliqué lenn ci dundinu ñenn ñi. Li ëpp ci nit ñi li ñuy sàkk comme ni nga ko laajee, ñii ci seen wàllu liggéey lay doon, wàllu ubbiku, ñii ci seen wàllu sëy lay doon, ñii ci seen wàllu am njàng wala kayit yu ñuy lijjanti, wala ku bëgg ñu jël ko ci palaas, wala ñu bëgg ku leen gën a boole, moo xam ñaar ñuy sëy lañ, moo xam ñaar ñuy nekk lañ. Jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy lu yàggit amuñu njaboot, bari na ñu ci dikkal. Yooyu yëpp it saa borom defal ñu ci tawfeex, ndax li ñu ko waxee woon léegi rek, xam-xam moom xam-xam rek la tudd. Boo ko jàngee gëstu ko mu wér, lu mu ci rek mën nga cee teg loxo. Bu dee ci wàllu ñi nga xam ne dañoo bëgg ubbi ko, comme ni ma ko waxee, bu ñu xoolee ba gëstu mbirum nit ki ba xam ne kii lii ko téye, caabi bii lañu war a ubbee mbiram, dañuy daal di mën a xam fan la ñuy jaaree ba taxawal ko. Saa borom dimbali nu ñi ngi ciy jëflanteel ñëpp it, noo ngi sant sunu borom ci résultat yi ñu ciy am, ndax jëflante gu ñoo kenn ci mbaaxu suñu borom bu mu ñëwoon nañu li ñu waxoon gisuñu ko. Kon loolu sant nañ ci wàllu ubbi ko daal, am nañ ci ay yoon yu bari yu wuute yoo xam ne képp koo xam ne defal nañ la ko, yaakaar naa li nga bëgg saa borom dina la ko defal. Lu jëm ci it wàllu soxna jigéen ju taxaw ju sëy lu yàgg amul doom, loolu am nañ ci ay tegtal ak ay yoon yu wuute. Comme ni ma ko waxee rek, lu ci ne rek bu ñu xoolee ba xam li ko waral rek, dañu daal di xam fan la ñuy jaar ba saafara ko. Loolu it saa borom dimbali nañu ci mbaaxam ba am nañ ci ay yoon yu wér a wér a wér yoo xam ne jëflante ci ay nit ñu wuute yoo xam ne saa borom defal nañu ci ndam ci kuy xëccoo palaas bëgg faa teew, bëgg faa nekk, maanaam ñu jël ko fa, wala kuy xëccoo palaas boo xam ne daa am ñu koy xëccoo mu bëgg koo jël. Loolu lépp it am nañ ci ay yoon yoo xam ne wax dëgg Yàlla wax gi ñu koy wax it Yàlla daf koy def rek, ndax mu am wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Buñ ko xamee noppali ko amul ñu njëriñ, amul nit ñi njëriñ. Wax gi ñu koy wax nit ñi xam ko nga jariñ leen ci rek a tax. Loolu saa borom def na ko fi. Ñiy lijjanti kayit, moo xam ñu nekk ci bitim réew la bëgg ami kayit, wala ñoo xam ne it dañoo bëgg a tukki mu dëgër, loolu lépp it am nañ ci ay tegtal yu wóor yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jëflante nit ñu wute. Comme noonu ñu ko waxee ba ci ñi nga xam ne dañoo am feebaru sexuel di am seen jafe-jafe ngóora, yooyu yëpp it jigéen joo xam ne waaw ba ci noonu la ñuy duggee sax ci wàllu fajum cosaan mi, am nañ ci xam-xam, gëstu nañ ci wàllum ndoxum siti, wàllum hémorroïde bi sonal nit ñi, wàllum feebar yu baree bari yoo xam ne am nañ ci xam-xam yoo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñu gëstu la ba mu wóor. Noonu daal mooy li nga xam ne saa borom def na ko fi te it ñu ci jëriñ nit ñi. Ñi jëflanteel yëpp it jëflante bu rafet la ñuy jëflante ak ñoom ci fas yéene leen a jëriñ. La ñuy jiital ci suñu jëflante ak ñoom it mooy di ñaan suñu borom fexe ba seen aajo faju, loolu ñu gën a yitteel. Ba ca toppit mooy ñi nga xam dañuy faral di tukki it, loolu maa ngi ciy jàll benn message. Bariwaat na ñooy gis ñuy génn di tukki dem di fa am ay jafe-jafe. Nit balaa ngaa tukki del xool tukki ba, del xool tukki ba.
Ndax am na ñoo xam ne tukki du seen mbir, seeni mbir yi ñu àndalit bëgguñu tukki. Ndax am naa ci ay exemple yu bari yu ma ci xam ak ñu ma ci jëflanteel ñoo xam ne yaay mujjee ak seeni waajur ak seeni mbokk ñëw ci yow di la wax jafe-jafe yu ñu nekk, ba yaay mujjee xool wan yoon nga lay jàpp ba dimbali leen. Képp ko xam ne yaa ngi jàppatiwu yoon di tukki, na nga xool xam, xool dem ci ko xam lasaraar, xam sa biir, xool la bu baax ba xam yow ko mën a dem nga wala mënoo dem, wala boo waree dem ana lan nga war a def ba noppi doog a dem. Loolu lépp nit ki war na koo bàyyi xel. Nit daal warut a jëf dara ci lu muy làmbatoo. Doomu aadama bi lépp lu muy dugg, balaa mu ko dugg war na koo xam, war na koo gëstu, war na koo def, jaar ci fa mu war a jaar ba mu leer ci boppam nañ mu cay joo ko dugg. Ndax dara lu hasard amut. Loo jàkkaar loolu ba jàpp ne hasard rek yaa xamut, waaye lu Yàlla bind ngir ak neen amut. Kon loolu ñu nit ñu bàyyi ko xel. Ñun daal ci gàttal, mbooleem lu waay di sàkku daal saa borom te ñu xam ko te man ca dara, dinañ ca jëflante bu rafet. Yii ma yilim nag moom Yàlla defal nañu ci tawfeex, moom dañ cee xam lu wér, yor ci lu wér. Loolu kon moo fi nekk.
Waaw, jërëjëf Serigne Fallou Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal ci dalal bi nga xam ne moom nga ñu dalal fii. Léegi nag sëñ Fallou, sa numéro téléphone ko soxla woon moo nekk nii: 78 106 31 89. Loolu mooy numéro bi nga xam ne mooy Serigne Fallou Mbacké Ndoulo. Ma répété waat ko: 78 106 31 89. Léegi Serigne Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal. Léegi Serigne Fallou, bëggoon nañ nag nga baaxee suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu suivre ci Tayssir TV bi, nga baaxee leen loo xam ne kenn ku nekk da nga mën a toog fa nga toog def ko. Waaw, loolu daal lañ doon sàkk jëw.
Jërëjëf Serigne Khadim, ñu ngi leen di delloo ñu ne cant gi, di sant it kilifa gi nga àndal te mu yor caméra bi, sëñ Mamadou Diop, di sant waa Tayssir TV gi yëpp ci doxin wi ak yaatal gi ci lu jëm ci mbirum liggéey Serigne Touba. Ndax ku ne xam na ne seenu liggéey yéen a ngi koy yaatal te lépp it yéen a ngi koy yemale ci sëriñ bi rek ak ci lislaam, te lislaam it mooy sëriñ bi rek, ndax sëriñ bi dara lislaam génn ko. Kon ñoo ngi leen di ñaanal it sunu borom ci barkeb Serigne Touba ba yitte yi ngeen ci am yëpp ak fa ngeen ci bëgg a àgg yëpp, suñu borom àggali leen fa ci barke Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp. Li ñuy joxe tey nag di ko jox mbokk yi nga xam ne ñoo leen di topp te muy la am solo, dañ koy jëmale ci wàllu jëm ci ubbikaay. Képp koo xam ne daal yëg na ci boppam ay mbiram dëgër ci wàllu wërsëg, nga xam ne ba mu àgg ci jaaxal ko, day bind lu sóoratu nasri muy isaa jaa nasrullahi, aaya bu ci nekk mu def ci suy na li naasi ba aaya ba jeex. Bu ko bindee ñetti yoon la koy bind, wut lu xorom def ko ci, bu paree jàpp ba sell, taxaw fu barab bu laab mu sangoo ko, taxaw fu ba fendi. Loolu daal xam naa ne képp koo xam ne wërsëgam dëgër na yeex, bu ko defee Yàlla suñu borom mën na koo defal sutura, ay mbiram tàmbali ubbiku bu baax. Loolu moom ñoo ko baaxee mbokki yi nga xam ne ñooy topp Tayssir TV, di leen sant, di sant mboolem koo xam ne yaa ngi doon topp Tayssir TV, di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem njabootu Serigne Touba gi, ak Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Abdoulaye, ak mboolem képp koo xam ne sab yëngu ak sab dal lépp yaa ngi ko jëmale ci mbirum diine lislaam. Yàlla na nu suñu borom dëgëral te defal ñu tawféex.